SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dalee nag jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy ci tournée économique bi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di amal jamono ji ci bët gànnaaru réew mi. Moom njiitu réew mi daal nay wax ne am na mbégte, kontaante ci lépp li nga xam ne jëm na ci wàllum production agricole bi nga xam ne moo am ci diwaanu bët gànnaaru réew mi. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay taxaw jamono ji ngir Sénégal moom boppam ci lépp loo xam ne moom la ñu dundee ci réew mi, rawatina lu jëm ci wàllum ceeb bi ak lu jëm ci wàllum suukar si. Moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Réew mi Quotidien daan nay wax ne jamono ji pare na ngir accompagner, ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy compagnie sucrière sénégalaise, ngir nag Sénégal am suukar su doy ba pare suukar soo xam ne su yomb lay doon, Sénégal moom ci boppam. Yéen kay gi de la Soleil, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée économique bi nga xam ne jamono ji moom lay amal, niki démb daat nay lancé campagne bi nga xam ne aju na ci góob ceeb bi ca gox bi nga xam ne moom la ñuy wax Sare wala Pendaw. Moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, journal bi di Source A nee na tey jii ñoo ngi koy xaarandi ca diwaanu Ross Béthio. Yéen kay gi de L'Info, moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay wax ne ci lu jëm ci wàllum agriculture bi, maanaam lu jëm ci wàllum mbay mi, xaalis bu bare bari danañu ko ci dugal. Yéen kay gi di Enquête xëy di ñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum souveraineté économique ngir Sénégal moom boppam ci lépp li nga xam ne aju na ci li muy dundee ak lu jëm ci wàllum koom, ak Sénégal fexe ba ndaw ñi am liggéey. Loolee lépp Sénégal ma ngi sukkandiku ci suuf si nga xam ne moo nekk ci bët gànnaaru réew mi, ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu jàpp mooy mbay mi bu jaaree na mu war a jaar, Sénégal dina noppee am ay jafe-jafe te ndaw ñu bari dinañu liggéey. Yéen kay gi de L'Observateur xëy wax ci rapport bi nga xam ne Cour des comptes génne woon na ko fi ci lu aju ci wàllum situation finance publique bu Sénégal. Journal bi nee na enquête bi jamono ji waa DIC la ñu ko dénk. Am na ñaar ñoo xamante ni ku tudd Trésor tudd leen. Jamono ji nag woo nañ leen ca kanamu enquêteurs yi, kenn ki di Waly Ndour, kenn ki di Adama Racine Sow. Ñaar ñi nag trésorier général la ñu fi nekkoon ay jamono ci Trésor 2008 2020. Journal bi nee na ñii déglu leen dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci lu jëm ci wàllum finance publique bi nga xam ne jàpp nañ ne am na ay lesuxul. Am na yeneen responsable comptabilité publique yoo xam ne ñoom tim ñoo ngi leen di xaarandi fa mbaxana doonee benn ci kanamu enquêteurs yi. Amadou Ba mi fi nekkoon ay jamono ministre bi ñu dénk wàllum finance, jamono ji teg nañu ko bët, ak Abdoulaye Daouda Diallo moom tim mi fi nekkoon ay jamono ministre bi ñu dénk wàllum finance, ak Birima Mangara ak ku ñuy wax Cheikh Tidiane Diop. Yéen kay gi de leen fooxi di ñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal daan nay wax ne lu jëm ci wàllum diplomatie Sénégal jamono ji, maanaam priorité diplomatique bi Sénégal ma ngi ko wékk ci déndu Afrique, ndax premier ministre bu Sénégal dafa jàpp ne loolee mooy li ëpp solo. Niki démb séqoon na aw waxtaan ak premier ministre bu Congo Brazzaville, waxtaane na ñaari réew yi ak xool ñaari réew yi nan la ñuy gën a lëkkaloo, nan la ñuy gën a joxante loxo, nan la ñuy gën a rataxalee diggante bi ngir nag ñu gën a mën a jàppalante. Réew mi Quotidien ak Le Soleil, premier ministre bu Sénégal ak premier ministre bu Congo Brazzaville wax nañ ci contrat Sénélec bi doxoon diggante Sénélec ak Congo Brazzaville te ñu dakkal ko. Ousmane Sonko dafa jàpp ne li ñu si war a waxtaane lépp waxtaane nañu ko. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy ci beneen tournée économique bi nga xam ne njiitul MEDES di président Mbagnick Diop jamono ji ma ngi koy amal ci diwaanu États-Unis. Mission économique bëri na ay réew ci États-Unis yoo xamante ni njiitul MEDES jamono ji ma nga fay amal ay tournée, fu ci mel ni New York, fu ci mel ni Washington, fu ci mel ni Houston. Loole nag la ko wund bokk na ci dem daje ak ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ngir na gën a rataxal diggante beeg projet yi nga xam ne moo dox seen diggante. Yéen kay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu bu doon am match moo dox diggante Aïssatou Diop Fall ak Aliou Sall, ministre bi ñu dénk wàllum communication, mën nañoo wax ne Aïssatou Diop Fall def na ko 1-0, ndax Aliou Sall, ministre bi ñu dénk wàllum communication, dafa waxoon Aïssatou Diop Fall ngir nag mu daal di dakkal lu jëm ci wàllum tasum xibaar boitam boobee. Aïssatou Diop Fall lànk ba tëdd sanaaj wa, jël mbir mi yóbbu ko fa mbaxana doone benn ca kanamu Cour suprême. Waaye nag Cour suprême joxe na ab dogalam. Cour suprême Aïssatou Diop Fall la jox victoire, nee na ko Aliou Sall amoo sañ-sañ wax Aïssatou Diop Fall ngir mu dakkal lu jëm ci wàllum division média am boobee. Yéen kay gi de las xëy duñu xibaar naan ñu Cour suprême freiné na Aliou Sall. Journal bi du Source am moom na mu ko tuddee mooy Aïssatou Diop Fall 1, Aliou Sall 0. Yéen kay gi de Libération xëy wax ci trafic international de drogue bi nga xam ne moo am diggante Guinée Conakry ak Sénégal ak Maroc ak Espagne ak France. Journal bi nee na mbirum trafic de drogue la boo xam ne bu doy waar la, bu jéggi dayo la. Ay poti saabu yoo xam ne si la ñu dugaloon drogue bi, jëlee ko ci aéroport international Blaise Diagne, doon ko yóbbu ci diwaanu Espagne. Drogue bi toll na si 8 ci ay kilo. Am na ñeenti GP yu doomu réewum Sénégal yoo xam ne teg nañu leen loxo. Ñoom nag nee nañu ñi nga xam ne ñooy mafia bi ñoo leen piégé, jox leen saabu yi. Ñoom nag dañoo jàpp ne saabu kese la, ndekk drogue bi mu ngi ci biir. Yéen kay gi du L'Observateur nee na am na ñeenti GP sénégalais yoo xam ne jàpp nañu leen. Am na tamit ñaari guinéen yoo xam ne teg nañu leen loxo. Journal bi nee na drogue bi nag fii ci Sénégal la jógee dem ci diwaanu Espagne. Ñi ko yoroon sa Espagne ñooñee la ñu teg loxo. Yéen kay gi de Les Échos xëy di ñu xibaar mbir mu doy waar mu jéggi dayo moo xam ne moo xew ci diwaanu Yëmbal. Ku ñuy wax Mor Seck moom la ñu wax ne dañu ko arrêté, dañu ko teg loxo, daal di koy mënute ba pare dóor ko ba mu ñàkk bakkanam. Ñi nga xam ne nag ñooy ay famem ak njabootam, ñoom police la ñu tuumal. Rapport autopsie bi jamono ji ñoo ngi koy xaarandi bu baax a baax.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal.
Ñoo leen doon may li ci yéenekaay.